Mbokk internet yi, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñoo ngi taxaw ki nga xam ne mooy El Jazz Pro, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi siyaar doom ndey, di la bëggee, di la siyaar bu baax a baax, macha Allah, di rafetlu seen liggéey. Waaw, maa ngi cool bu baax.
Alors, ñu fekk la si répétition Sidy Diop muy préparé le 5 octobre, ana yéen kàddu gi si yëngatu?
Waaw, ñëw rek pour soutenir ko. Benn doomu Sénégal la bu war a jouer benn salle ba nga xamante ne place ba nga xamante ne gis nga artistes yu bëri di fa jouer, comme yeneen artistes yi bu ñu fay jouer ni leen di soutenir. Moo tax ñu ñëw fekk si Sidi Diop, di sunu rakk, di sunu xarit, ñëw pour soutenir ko quoi.
Alors d'accord, benn salle bi nga xam ne artistes yu bëri nañ koy jouer, mais il y a quelques mois fu mu toll nii artistes yu jouer la plupart duñ ko réussir. Est-ce que nekkul benn défi boo xam ne Sidy Diop ko war a relever?
Waaw, du benn défi bu mu war a relever, juste que benn salle la ba nga xamante ne gis nañ artistes yu bëri di fa jouer, te yoon la ba nga xamante ne ku fa jouer rek war nañ ne mën a lim ci artistes yu mag yi, comprendre nga. Gis nañ fi ku ci mel ni sunu papa Youssou Ndour, ni mu koy def kenn du ko fi def. Wally Ballago Seck tamit ni mu fiy def li mu fa war a def. Vraiment Sidi Diop ñëw jël fii tey, li ñu war a def rek moom mooy ñëw soutenir ko. Du affaire concurrence, du dara, dafa war a tëgg rek tëgg fi, loolu laa gis quoi man.
D'accord. Alors temps yi coow am na si diggante ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne mooy Xaali Mbaye. Gannaaw foofu sa foofu Wally amuñu li tuddee humiliation, am ñoo xam ne jàpp nañ Xaali Mbaye moo tooñ parce que moo warul def li nga xam moo deful li nga xam ne moo la waroon def. Alors leen kàddu aussi.
Waaw, xam nga problème bi mooy que ñu bëri xamul ne du Xaali Gueye. Foofu xaali du Xaali Mbay, comme ça du Xaali Mbay, du Xaali Mbay dogo, mais ñun Xaali Gueye lañ xam. Du nga ko Pikine ñoo juddoondoo, yaroondoo, foondoo, moo tax ñu naan Xaali Gueye, comprendre nga. Boo gisee loolu tey foofu, Njagandiir mooy mbalax, Njagandiir mooy mbalax, Xaali Gueye day cool, comprendre nga. Parfois Xaali Gueye mooy talmbat def ay affaire ak yooyu. Mbay si Njaay tamit mbalaxul, comprendre nga. Foofu Njagandiir moo fay mbalax. Léegi mbalax nag ak yeneen percussions yi dafa utee. Mbalax moom mooy téye musique bi, te ku ne xam ne ba ci Thione Seck, Wally Seck, li téye musique am mbalax la. Te mbalax yépp nag mbalax moo ko téye, moom mooy ki nekk pin baax, pin baax ki nekk ci gaam. Léegi nag automatiquement bu dee kiy cóol bu tegee loxoom kenn du ko xam, mais kii mbalax bu tegee loxoom nit ñi dañ koy xam. Léegi Wally Seck toroxalul kenn. Dégg nga ni mu waxee, nee na wax naa la ci suuf, wax naa la ci kaw pour nga bàyyi di joxe sama mbalax bu ko joxee di. Wally moo nekk ci dëgg te humilié wul kenn, juste liggéey la, te gis na ne benn membre am def na lu mu war a def, loolu tax mu wax ci quoi, mais humilié wul kenn. Mais du Xaali Gueye nag, pour gars yi comprendre.
D'accord, du Xaali Gueye, mais Sénégal la majeure partie la ne Xaali la. Alors mais d'accord, mais mbalax boobu, en parlant de mbalax, wax nga ko léegi ne nga mbalax bi la plupart Wally Ballago Seck day gën a appuyer, ñeneen ñi mën nañ bàyyi du feeñ, mais mbalax bi bàyyi du feeñ. Mais tamit day fekk ni la plupart am ñoo xam ne maanaam day ñëw di ablaat di able. Est-ce que loolu la moo parfois wala?
Waaw, loolu l'essentiel bi mooy que ki ñuy abal dafa war a doon ka nga xamante ne bu ñëwee cóol lañ koy jox, mais waruñ koo jox mbalax. Parce que parfois artistes yi bu ñu répété ba nekk see dafa am partie yoo xamante ne musique bi day varier, am partie ba nga xamante ne musique bi day tegu ci yoon. Moment boobu ñi nga xamante ne ñoo répété ak ñi nga xamante ne ñoo cadré, ñoom ñoo fa war a nekk, comprendre nga. Léegi nag mbalax dañoo waroon fexe mbalax mi njagandiir mi ko yor waru koo jox kenn, mais bu dee cóol, ku ci mel ni magay magay la, magay moo ñëw di bëf si, mais bu dee cóol magay mun na jël cóol ndax mun na tëgg cóol, mais mbalax moom dañ ko war a bàyyi ki nga xamante ne moo yor musique bi, moo yor baasu musique bi. Du chaque instant boo dégg musique da ngay dégg ki nga xamante ne moom moo yor mbalax bi, mooy nekk fi mu nekk rek baax pin baax war na rana baax rana baax, kooku fi mu nekk foofu waru faa jóge. Mais bu dee cóol mun na changer te woykat bi sax mun nga ko bañ a xam, mais kii mbalax bu tegee tànkam rek da nga koy xam, tegee loxoom rek da nga koy xam. Boo gisee ci Thione Seck kenn musu koo bëf si ci wàllu mbalax, cóol rek la gars yi di yem. Léegi nag liy saafara loolu, xam nga lan la laay ñëw, bu fekkee am nga benn question nga laaj ma, après ma wax liy saafara. Waaw, liy saafara loolu mooy que Wally day jéem a xool ci Youssou Ndour, kenn du ko bëf si ku dul ku mu invité. Néew ma Wally dafa manqué professionnalisme, mais day utiliser tuuti professionnalisme, mooy que kenn du ma bëf ci sama kaw seen ku dul ki nga xamante ne moom laa invité ci sama kaw seen, mu ñëw ko sama kaw seen. Parce que boo xoolee tey, xëj na bu Wally bi moo feeñ, mais artistes yu baari bu dul Wally da ngay gis bu ñuy jouer soirée da ngay gis gars yi dañuy bëf si, te bëf bu bari baaxul ci musique. Bëf bu bari baaxul ci musique, parce que tey am na partie ya nga xamante ne nit mën na la ko jox nga bëf ci musique bi, fekk partie boobu partie variété la, partie la ba nga xamante ne ñoom dañoo répété li ñuy répété. Yow nga ñëw benn doon benn percussionniste ba nga xamante ne bokkoo ci biir groupe bi, da ngay ñëw rek pour bëf si. Waaw, c'est pas normal.
Bokkoo si répétition, bokkoo si dara, amoo répété.
Maanaam bëf lu mu mënta bañ la, parce que ñoom tey waa ji bu joxutoon magay sabar bi, magay mun na ko mere. Waaw, magay mun na ko mere te xamul ne daf ko waxtaan ak Wally ba pare, comprendre nga. Magay moo waroon am xelu bu ñëwee mu laaj cool, jël cool tëgg dem yoonam, parce que Wally mu ngi koy wax, nee na ko magay tëggkat bu mag la, bu ñëwee jox ko cool mu tëgg dem, mais sama mbalax bu ko joxeeti.
Kon Wally ci droit am la nekk.
Mais Wally kan la doon waxal?
Boobu nag waxut ak Xaali Gueye, parce que Xaali Gueye du foofu, Ndiaga Ndir moo fay mbalax. Ndiaga Ndir moo fay mbalax.
Mais geste bi Wally def ak en tant que artiste, noonu la war a réagir sur la scène. Ndax noonu la war a réagir?
Waaw, Wally noonu la war a réagir, parce que xam nga mu réagir noonu, yaa ngi dégg mu naan ko wax naa la ci suuf, wax naa la ci biti. Ku dul dégg ci suuf, ci kaw rek lañ koy wax.
Yàgg na ko alerte.
Waaw, yàgg na ko wax loolu, parce que maa ngi dégg mu wax loolu.
Diaz, duñu tàggatoo te duñu waxtaan tey. Mun naa ne le maestro mooy jour anniversaire am, Youssou Ndour, si je me trompe pas, 65 ans am lay fête tey. Mu nekk artiste planétaire, ah, bégal Sénégal ci lépp. Tout récemment bi muy jógee bitim réew yàggul, gis nga tubaab yi mu joué tey, nekk bésu anniversaire am, Youssou Ndour, voilà.
Waaw, kooku moom icône la ci musique bi. Dëgg la, dama naan sax cër bi ñu ko war a jox biir Sénégal joxoon ko ko dayowaay bi mu am biir Sénégal, ñun xamuñu ko. Boo fekkee Yàlla dimbali na nga dem bitim réew, tey ci supermarché yi fépp ci àdduna bi, Youssou Ndour la ñuy wone, la ñuy sargal. Boo weedee sax, boo xoolee 40 ans de Bercy ñu doon féete yi passé, ñaata artistes ñoo joué Bercy? Plus de lim nañ plus de 60 artistes joué nañ Bercy, mais kan lañ fa invité ci 40 ans yi? Youssou Ndour kese lañ fa invité. Moo def 10 fois Bercy ba pare. 2025 mooy le 11, incha Allah, bu guddee fan.
Tey nekk jour anniversaire am, lan nga koy souhaité si anniversaire am, le maestro Youssou Ndour?
Waaw, li ma war a wax rek tey mooy que bépp artiste tey waroon na mën a def vidéo souhaité ko, parce que tey Youssou Ndour mooy suñu monument ci musique Sénégal. Bépp artiste tey waroon naa gis tey bépp artiste def benn vidéo sargale ko Youssou Ndour, parce que ñun amuñ ko dul Youssou Ndour. Tey bu ñu doon wax tey pour ku ñu xeexal dara pour dara am ci réew mi tey ci wàllu musique, Youssou Ndour la ñuy jiital, mooy suñu kilifa, mooy suñu papa, waaw.
Est-ce que loolu xale yi ñoo ko waroon def, de même que Wally Ballago Seck, Sidi Diop, maanaam ñoom génération boobu, Pape Diouf surtout, ñoom ñoo waroon def fu mu toll nii rendre hommage ki nga xam ne mooy Youssou Ndour, jox ko gëdd bi nga xam ne moom la ko war a jox, maanaam comme vidéo yi nga def, ku nekk defal ko vidéo ne ko joyeux anniversaire, de même que ki nga xam ne mooy Viviane?
Waaw, xam nga tey problème bi mooy que boo nekkee ci réew am fi benn icône, benn monument, da nga koy wone chaque instant. Ñàkkul nag artistes yi koy wone, mais yeneen artistes yi tamit bëgg naa ñu taxaw côté boobu. Ba pare li ci gën a am solo mooy que boo xoolee artistes dañoo néew doole, te li tax ñu néew doole mooy ñàkk a booloo. Tey boo xoolee Sénégal ci kaw ba ci suuf kenn booloowul, te li ñu waroon def mooy mun a booloo, mun a xàccandoo, mun a dóorandoo. Élection yi di ñëw, artistes yi am ci ay député, dina am benn problème ci réew mi. Mais tey artiste bu amee jafe-jafe tey, kan moo koy jooyal? Ah, ci biir ensemble artistes yi amun fa dara. Comprendre nga? Moo tax da ngay gis artiste bu ñuy ketal, gis artiste bu feebar. Te man gouvernement bi ma gis, bu ñu jugul jàppalante ñoom seen biir, artistes yi booloo, fekkee ma ci boole bi Youssou Ndour indi, mu noonu ko exploité, mu dem ñam ci ay député.
Lan mooy problème bi? Spectacle yu mag yi faar amatul. Bu bekkee benn artiste mooy joué wala ñaari artiste, gis nañ ko surtout at bi artiste yi joué bëriwul ci spectacle yi mag, ci stade yi wala yenn salle yi mag yi. Lan mooy problème bi?
Waaw, lan mooy problème bi mooy que nag parfois yenn artistes yi dama leen di blâmer ci benn côté, mooy que dañoo jël musique bi yëpp bàyyi ko Wally Ballago Seck.
Ah bon?
Waaw, c'est vrai, ah, loolu il faut ñu koy wax. Dañoo jël musique bi xaaj bi yëpp ak showbiz bi ak affaire yi bàyyi ko Wally. Pourtant yeneen artistes yi bu ñu imposé woon def seen i pip joué ci salle yi, gars yi dañ fay fekk parce que am nañ ay fans.
Est-ce que moyen baa ngi fa aussi?
Ah.
Est-ce que moyen baa ngi fa comme ni ko kee amee?
Waaw, non, loolu du problème bi. Maanaam loo gis del xool Sidi Diop tey, xëj na yenn tur yenn artistes yi am ci dëkk bi amu ko. Sidi Diop xale la, mu ngi doog a door, deux album la am. Xoolal fi mu song, del xool dina ko feesal del. Mais affaire yi geste la ak communication, gars yi jóg dooleel la. Mais buñ jógee ne benn artiste leen bàyyal affaire rek, waaye tey boo xoolee mooy tëgg ci stade yi, mooy tëgg fépp, te gars yi ñoo ko bàyyi ak moom.
Mais ci Wally boobu noonu, ñu bëri ñu ngi jàpp ne instant bi Wally musique bi muy jox Sénégalais yi neex na, macha Allah, mais jot na mu indil leen lu bees. Ñu bëri ngi wax loolu, jot na mu indi live yu bees par rapport ak li muy créé, c'est bien, mais mu indi lu bees wala mu dem jël répertoire papam indiwaat ko.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy que bu fekkoon ñuy consommé Wally ñoom ñoo jekki-jekki Wally di tëgg ñëwatun, kon day dem uti lu bees. Mais fekk mu ngi tëgg, nit ñee ngi ñëw. Xëj na moom mu ngi créé. Gis nga bi mu waree dem Jeux olympique bi, gis nga li mu def, fexe na ba li mu doon tëgg tëgg ko de, dafa dem seeti musique bi nga xamante ne international bi na ko mën a consommer, indi ko. Wally ñàkkul loolu. Xëj na ñi muy tëggal loolu ñoom ñoo bëgg li muy tëgg, moo tax mu yem foofu. Te da ngay xool par exemple tey Wally li mu am ci répertoire yëpp ak Wally li mu def ci musique ak papaam li mu woy ci musique mu war koo woy. Mais tey Wally bu ñëwee ne Mbaye Sy Ndiaye kontaan na ma rek, nit ñi yuuxu. Del xool soirée bi beneen ñëwaat day gën a fees del. Léegi yow kon da ngay xool sénégalais yi li ñu bëgg. Wally moment bi mu toll nii, dëgg la, xam na musique, mu ngi musique, am nañu ci ginnaawam ñuy dund musique, mais dafa xool sénégalais yi li ñu bëgg mu koy def, loolu kese la.
Mais est-ce que noonu la war a demee? Est-ce que warul xool maanaam au niveau international la moo ko war a yóbbu au niveau international, alors que muy xool maanaam sénégalais yi?
Waaw, non, Wally li ko war a yóbbu international mu ngi koy def mooy featuring yi, featuring yi, waaw.
Featuring yi, parce que xam nga tax, xool, xam nga tax featuring yi.
Featuring avec BJ, Amadeus, extra.
Waaw.
Est-ce que mën na ko yóbbu international?
Waaw, léegi Davido, waxuma ban artiste la def featuring dem international. Kenn. Maanaam ñoom dañoo am seen benn afrobeat, xam ni ñu koy tëggee ba mun koo consommer ci àdduna bi. Léegi booy façon afro bi ñu jël léegi, musique bi ñu jël léegi, buñ ko imposé, musique bi mun naa jaay fu nekk. Soxlawul léegi Wally di dem benn Europe di jëli ku mag wala dara. Wally def na fi Chris Brown, échec. Chris Brown bi demul. Wally def na Jason Derulo, demul. Ah, Wally def na ak Akon, demul. Comme léegi nag, kon léegi li mu war a def mooy li mu def nii, ku ko xam, ku ko conseillé loolu, mais lu boola moo ñëw dellusiwaat sa réew. Am na ñu fi nekk nga defee ñoom ay affaire. Benn mun na cee rëcc, parce que boo xoolee tey bi mu def ak Mia Guissé tey dafa international, parce que ñun ñaata di 18 millions habitants la, léegi mu ngi passé di dem, am na yeneen xeet yu koy déglu. Loolu la quoi. Ba pare li mu def ban woo ko ay Jeux olympiques, ban mun na ko def ban woo ko feneen ak feneen, parce que tey boo xoolee tey maanaam featuring tey biir Sénégal yomb na. Tey mun naa la gis nga doon sama xarit, ma ñëw featuring ak yow ci gratuit, mais featuring dañ koy jaay niveau international. Tey boo bëggoon gis benn Chris Brown wala kenn war a def ak moom featuring, mun na la ko bañ a may, xaalis bëri la lay laaj. Te tamit c'est pas ne damay def ak featuring Chris Brown rek damay siiw. Xale yii fi nekk nii, Wally di def ak ñoom. Wally dafa am benn affaire bu garaaw, donte man chroniqueur laa, faraluma kenn. Wally dafa am la nga xamante ne mag ñi ñoo ko doon def, defuñu ko, Wally ñëw profité def ko.
Muy la?
Mooy maanaam mag ñi dañoo fekk ay xale ya nga xamante ne daa am lu ñu manqué, ku leen soutenir, ku leen dooleel, ku leen jàppale, ñuy seetaan ba Wally ñëw def loolu. Te mag ñi buñ ko defoon day nice. Thione dafa am benn projet ba nga xamante ne daf ko commencé woon, xëj na Wally moom lay eggali, mooy que di woo artistes yëpp di def ak ñoom featuring. Thione loolu la doon def. Léegi Wally moom lay eggali, mais ci beneen méthode la koy eggalee. Waaw, mooy day xool ñi nga xamante ne soxla nañ ko duo, mu woo leen def ak ñoom duo. Xool ñi nga xamante moom mun na leen convertir def ak ñoom duo, mu convertir leen def ak ñoom duo. Mais geste bu baax la, parce que am na ñu fi njëkk waroon koo def, wax dëgg Yàlla defuñu ko, moom mu def ko, loolu lu baax la, ñu ngi koy félicité ci loolu. Waaw, ñu ko def. Jaajëf maam.
Jaajëf.